Yéen bokki àdduna, Cheikh, yéen bokki Sénégal, yéen bokki àdduna, Cheikh Mouhamed Ibrahim di borom xam-xam bu mag bu kenn dul naatable ci wàllu ñaan, seet, maanaam asraar ak wàllu fajum cosaan. Képp koo xam ne da nga bëgg a tàggalikook cigarette wala sangara, ku rab jàpp wala ku mënta am doom wala ku néew kàttan ci wàllu sëy, wàllu gàllaaj ngir aar sa yaram, mbirum samp nit wala gàllaaju kër wala mu jox la daraja ju mat sëkk ak bayre, seetil Cheikh Mouhamed Ibrahim. Loolu mbokk yi moo ma ci doy fii ci biir réew mi. Mu ngi nekk ci Nord Foire, téléphone am 77 187 61 30.
Père Moussa, maa lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay sama waa ji waay.
Naka yaram bi, maa deful dara?
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah, léegi nag ça va, alhamdulilah.
Père Moussa, est-ce que ci jamono bi nga fekkee ci làmb, mas nga gis combat bu nga xamante ne dañ ko jàpp trois fois di ko renvoyé waat ba quatre fois, ak ban combat la woon?
Waaw, loolu bari na fi. Combat boo xam ne dañ koy renvoyé ba mu jege rek, mu am lu dal keneen ki, ñu renvoyé ko. Parce que loolu am na ci diggante Mbaye Guèye ndem si Yàlla si ak Boy Bambara. Am na ci. Am na ci Maam Góor gi ak Saar Njàmbur. Am na ci Géej Jóob ak Maam Góor gi. Yooyu yëpp am na, yooyu yëpp am na fi, fekke naa ko. Waaw. Waaw, bu Mbaye Guèye beeg Boy Bambara, ñu toog ba midi rek, ñoom Adrien, ñoom Fall Adrien ñëw ci kër gi di ñu laaj Mbaye Guèye. Fekk boobu ñu ngi ci affaire yi di préparer. Ñu ñëw entré leen ci néegu Mbaye Guèye. Bi ñu leen entré ci néegu Mbaye Guèye, Mbaye Guèye ñëw nuyu leen, ñu toog, ñu ñëpp ñu taxaw. Ñu ne daal combat bi dañ koy renvoyer parce que Boy Bambara daal mënul bëri. Yóbbu nañ ko hôpital, nee nañ dara jotu ko, waaye ci biir loolu daal xam nañu dafa feebar, kon munul bëre, donc dañuy renvoyer combat bi. Mbaye Guèye oo ñu ñun ñëpp ñu toog, mu ne leen kat si yow ngeen teg yi ngeen daan teg yëpp, donc ci biir loolu dañuy renvoyer combat bi parce que waa ji munul, nee nañ munul ñëw daal, dafa feebar. Waaw, diggante Maam Góor gi nag ak Géej Jóob, moom dañu dem ba ci biir ñu renvoyé combat bi parce que boobu arène sénégalaise dafa amoon combat bu fa am boo xam ne mbër yi bëriwuñu, gars yi fàq sàkket bi ak damm taabul yi, looloo tax amul daal. Waaw, waaw.
Mais lu war li daan war a report bi, blessure la doon doon wala stratégie la doon doon wala affaire mara, affaire sëriñ la doon doon? Wala lu ëpp ci la daan war a report yi?
Bu Boy Bambara bi nag moom, loolu affaire sëriñ la. Loolu sëriñ boobu dañ ko jàpp ba nga xam ne xamatul fu mu nekk, mënatul dara. Parce que dafa amoon benn sëriñ bu ñu waxoon ne lii ma leen di jox, soo leen ko teelee employé bëri du am. Ma ne ko ah yow loolu da ngay foo rek, am na ci loo xam ne moom loolu moom mbër moom liy jàpp nit du ko jàpp. Donc ñun ñu commencé 7 heures rek, ñu commencé ko tàngal, balaa midi di ñëw rek gars yi ñëw nañu, Boy Bambara dafa feebar. Bon, bu Maam Góor bekk Géej Jóob nag moom foofu dafa fekk gars yi yàqaate, yàq tribune bi, yàq siège yi, yàq lépp loo xam ne daal ci biir làmb ji la woon. Loolu tax combat bi mënul woon am. Loolu la, waaw.
Mais est-ce que gis gëm nga ne affaire stratégie mën na ci lalu pour mbëru déclarer blessure?
Waaw, loolu mun na see lalu, mun na see lalu. Waaye nag nit ki da nga koy gëmal kàddoom ak waxam ak jëfam. Su méngoo nga xam ne li muy wax dëgg la, su dee méngoowul nag nga xam ne la muy wax du dëgg daal, waaw.
Est-ce que aussi mbër mën na am combat ak mbër, bàyyi ba combat bi jege si aussi mu def ay affaire yu nga xamante ne day tax beneen mbër bi gaañu wala yu mel noonu pour combat bi bañ a am yooyu, est-ce que loolu mën na nekk?
Loolu li ñuy def yëpp, ku nekk rek day uti lu daan sa morom. Waaye nag am na ci loo xam ne nag Yàllaa koy tege. Yàlla moom moo koy tege loolu daal. Su la ko Yàlla taree nga xam ne nga natt ko. Surtout am na ci benn combat boo xam ne fàttete naa kan la, Eumeu Sène la woon ak
Modou Lo am na, amoon na ci.
Ak Modou Lo, loolu am na fa, waaye bi ñu jeexee itam dañuy ñëw bërewaat rek, waaw.
Combat Modou Lo Ama Baldé ñu koy reporté trois fois, pour yow lan moo waral report yu bari yooyu ci combat bi?
Comment Ama Baldé Modou Lo?
Waaw.
Ah, li ma dégg rek laa mun a jàpp nag. Nee nañ dafa gaañu ci mbagg, donc man gisuma ko, xëy na ñu bari gisuñ ko, xëy na ñu bari duñ ko gëm, waaye ci biir loolu daal nañ jàpp ne dafa gaañu ci mbagg rek. Su paree dina yàgg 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 dina ko bëri si. Kon ci biir loolu nañ ko may rek mu dem faju ji te xaar ko mu ñëw rek, loolu la.
Ñi wax naan combat bi dafa laaj ay affaire mystique, dafa laaj génn ay sarax ak yooyu nag ci côté mystique.
Waaw, combat bu nekk dafa am mystique. Combat bu ne dafa am mystique. Mystique moom du ko kenn du dem bëri ji te doo ko def, que ça soit lu lay musal ak li indi tolof tolof ci mbër mële, parce que loolu yëpp moom moo am ci mystique bi daal. Maanaam daal li nga xam ne moom ngay def pour mbër mi na sax bokkul ak li nga xam ne yow tam moom ngay muslu daal, waaw.
Combat bi tey boo amoon sarax yoo siy digle pour que combat bi mën a am gàllankoor yi si tege yëpp mën a dinde, mën a dañ, yan conseil la doon ci côté mystique?
Waa, xam nga ku demee ni Adrien Fall, Mboor Ñing, ñooñu ak Basirou Diagne, suñ toon tëgg combat yu mel nii, amoon na ay sarax yu bari yoo xam ne ñoom dañ ko doon génne seen biir pour kenn du lor sa morom ba pare ñu bëre ko mu àgg ci jàmm. Waaye léegi nag xaw ma ndax promoteur yi dinañ def loolu wala déet, waaye loolu daal ma promoteur yu jëkk yooyu daal, yooyu moom daal nañ ko def sa sama kanam, ma koy fekkee daal, waaw.
Sarax yan façon sarax la daan doon?
Ah, sarax yi ça dépend ci sëriñ ba muy dem rek ñu wax ko ne defal nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam, waaw. Parce que man gis naa Mor Ñinga tëgg Landing ak Bekay 3, génne saraxu nag ci pencu faas bi. Gis naa loolu, gis naa loolu, waaw, loolu la.
Sul xorom dama dégg ñu koy wax.
Ah.
Sul xorom ci stade bi bëri war a bëri.
Waaw.
Waaw, loolu lu muy tekki?
Waaw, suul xorom am na yoo xam ne su daan xiin pour mu taw, pour làmb ji du am, daan nañ indi xale bu ndaw jox ko xorom si, mu koy sotti ci biir géew bi, du ko suul ci suuf si. Loolu daal xam naa ko ci moom, parce que ñun ñii sax bañ nañ ko ba biñ nañ rek xale, waaye promoteur yooyu def loolu nañ ñu woon loolu ci biir arène sénégalaise, waaw.
Yow yàgg nga ànd ak mbër, macha Allah, am ci expérience trop. Tey bu fekkoon ne da nga nekk ci côté Modou Lo, nga war ko conseiller ci moment bi ñu toll nii ak blessure bi mu am, war a dem faju ji, war a ñëwaat jàkkaarloog Ama Baldé, ban conseil nga koy jox?
Waaw, conseil bi ma koy jox rek mooy mu fagaruwaat, parce que ci biir loolu am na loo xam ne saa yoo ko commencé am ci tolof tolof rek, boobu jekkuloo. Kon nag ma yow Modou Lo rek mu dem préparer juwaat nu mu mën a gën a préparer pour ñëw bëri si. Yàgg yàgg nag moom dina bëri si, waaye daal loolu moom su ma ko mosee gis ci mbër, mooy mbër mu ñu jekku la daal, waaw. Waaw.
Ama Baldé nag boo ko yoroon nekkoon tey si côté.
Waaw, Ama Baldé moom li ma koy wax rek mooy mu doubler d'effort, mu doubler d'effort, gën a defarwaat, parce que xelam dina ko may ni kat moo gañeegum, waaye nag comme loolu jeexagul daal, bu mu naagu daal, waaw.
Mu bañ a naagu daal.
Waaw.
Macha Allah, promoteur bi.
Waaw, promoteur bi moom nag dafa war a uti ñaankatu Yàlla yoo xam ne daal dañ koy génneloo sarax, dañ koy génneloo sarax pour làmbam am, pour kenn du fa gaañu, pour kenn duñ fa agressé kenn wala duñ fa rey kenn. Loolu mbër, loolu kii da promoteur daf koy def, waaw.
Macha Allah, am na solo. Père Moussa, maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, jërëjëf waay, jërëjëf sa waay.
Di jaajëfal ñëpp ñu ne.
Jërëjëf, merci, jërëjëf.
Jaajëf.
Merci.